Asalaamaaleykum waa Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di tatagal ñëpp, di wax rek ne tey mouvement Jàppoo Soqali Suñu Yoff ñoom ñoo taxaw pour waxtaan ak yéen, ndaxte lu xew tey géej te waa Saf Ñeex organiser ko mooy course gaal bi nga xam ne dañ ko tuddee woon suñu leader Moustapha Tall. Gis nañ ñun ñëpp lu mujjee te mujjanteel bi vraiment neexuñu, parce que ñun ñii ku ñu xam ci mouvement bi xam ne jàmm la ñuy dox, ku ñu xam xam ne beneen façon la ñuy defee politique, parce que ñun am na politique boo xam ne dañu ko dépassé, mooy politique boo xam ne ay xeex ak ay guerre ak ay sànni xeer yooyu dañu ko dépassé. Waaye nag tey dañ fa ñëw ak suñu leader, am ñu taxaw ne du yéeg, te pourtant suñu leader dañ ko invité kon ñëpp lu ñu invité yeneen leader yi. Donc di xamal waa Yoff ne li nga xam ne xew na fa tey jugewul si ñun, parce que ku ñu xam-xam nañ ci, xam ñu si jàmm, ku ñu xam-xam ñu si teranga, ku ñu xam-xam ñu si social. Waaye tey lu xew fële géej vraiment ñu ngi ci masawu ñëpp, di ci baalu ñëpp, parce que ñun meluñ noonu. Waaye nag dafa am lu ñuy xamal waa Yoff, suñu leader du ñu nangu kenn ku ko jam, du ñu nangu kenn ku ko ñàkkal fayda. Day def politique si Yoff, day dugg Yoff lu mu ko neexee ak fu mu ko neexee, parce que kenn gënu koo dëkk Yoff. Beneen bi mooy lépp lu ñu mën a organiser Yoff dañ koy organiser. Ku ñu yàqal nag vraiment du ñu yàqal kenn, waaye ku ñu yàqal ñu yàqal la. Ku ñu xosi tamit vraiment du ñu xosi kenn, mais ku ñu xosi ñu xosi la, parce que tamit duñu ay ragal. Waaye nag ñuy xamal waa Yoff ne ñu ngi lancer un appel solennel à toute la population de Yoff, ñu xam ne tey ñun dañu ñëw pour jàmm, ñëw pour dem ci élection jàmm, gagné ko ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Waaye nag képp ku ñu oo ci violence, bëgguñu répondre ci violence. Kon nag ngeen xamee ko loolu, li xew tey vraiment métti nañu, métti na mouvement bi yëpp, métti na ki nga xam ne mooy Moustapha Tall suñu njiit, waaye jugewul suñu, ngeen xamee ne ko jugewul suñu, Yoff la dëkk, te lépp lu mu bëgg a organiser Yoff da koy organiser Yoff, kenn mënuñu koo tere. Waaw, campagne bi dañuy campagne ba mu ñu neex, lu ñu ko neexee lañ koy defee. Donc dañuy xamal loolu waa Yoff, xamal leen aussi tamit ñu jàppale suñu leader Moustapha Tall, parce que c'est un jeune engagé, dynamique, qui est là pour développer Yoff. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa Yoff, ñu ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni li xew fële neexuñu te bëggewuñu ko woon noonu tam aussi. Di leen wax ni tey jii, Yàlla tere, Yàlla tere, dañ ñëwoon pour xëccoo si li nga xamante ne mooy ndam, parce que ñun politique la ñu wax. Gis nañ jeune engagé bu mel ni Moustapha Tall taxaw war a jël mairie bi pour def saafara suñu ay jàngoro. Tey jii, Yàlla tere, liñ ko def nii tey jii nii, bu doon ne tulul maara day taali, ndax jam nañ ko ñaari jam, mais daa tul moo tax duggul. Lii dafa ñaaw. Nit ki mënoo nekk ci politique nekk neen du politique ci gox bi, munul ne, munul ne, parce que ñun ñoo ko yaakaaroon, wóolu ko, jël ko tekk ci dëkk bi. Gisuñu suñu moom suñu bopp si dëkk bi. Am nañ droit def changement, renouvellement moo jot te moom dañ ko war a renouveler. Bu dee ne nag loolu lay bañ, ñun fu ne dinañ fa dugg. Menace du ñu teree dugg ci dëkk bi, menace du ñu teree meeting, menace du ñu teree dox suñuy activité, menace du ñu teree seeti kilifa yi. Ñuy wax ne kilifa diine, kilifa aada yépp ñuy dëkk Yoof, ku ci nekk tey ku ñëwoon fële gis nga lépp ni mu demee. Jaraaf Youssou Ndoye, ñu ngi lay gërëm, ndaxte def nga si sa liggéey ba mu mat sëkk, ndaxte def nga intervention bu am solo, ndax lépp fële la fekke. Xam nga ne nii nga xamante ne ña fa nekkoon noonu lañ doxalee, kilifa du doxalee noonu, ndax kilifa du tënxamlu.
Kilifa gii di tënkam lu nag moo waral Yoof jaxasoo nii. Boo gisee mool yeex yooyu ñi organiser woon ñii sa ñaari clan la, parce que mool yi jubboowatuñu seen biir à cause de njiit mi fi ne. Njiit mi nag ñun ñoo njiit bu mënul defar du yàq, te njiit mi fi nekk nag yàqkat la, te soxlaaw ñu ab yàqkat. Yoof moo soxla changement. Was dëgg neex Yàlla, ñun soxlaawatuñu ko, changement lañ wax, te ab ñu ngi soxla Moustapha Tall. Moustapha Tall mooy ki nga xamante ne moo war a defar Yoof, te moom lañ choisir. Yoof ko bëgg, jeunesse bi bëgg ko, te ñu ngi koy ñaanal mu jël maire bi, te incha Allahu rabbi dina jël maire bi. Ñuy woote ne nag ooteetuñu si violence yii, nañ ko arrêté, parce que ñun fii ab tapet nekku fi, ñu fi dëkk rek a fi ne. Moustapha Tall fi la juddoo, fi la juddoo, fi la dëkk, fi la yoroo, fi la màgge, fi lay defee social. Lii nga xamante ne maire bee ko war a faj fii si Yoof, moom moo koy faj. Kon kooku mënuñu ko teree nekk si dëkk bi, mënuñu ko teree dox si dëkk bi. Fa lillaahi hamdi wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala, mbokki auditeurs yi Yoff yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di wax ne comme fi sama càmmañi jaar, ñun ñoo waa mouvement Ànd Suqali Suñu Yoff, di am suñu leader comme Moustapha Tall, qui est un jeune engagé, di def lu ci social lu ne. Ba démb la mujjee def distribution de prix, fu ne mu dugg fa di faj ay nit, di hospitaliser ay nit, di joxe ay ordonnance, di inscrire ay xale, lu ne mu koy def ci Yoff. Donc kooku tey moo ñëw fee géej, ñu def li ñu def. Di wax ne man jeunes yi laay waxal, ay jeunes ngeen, bu leen nangu ku leen di xeexloo, bu leen nangu ku leen di sànniloo xeer, parce que kooku leen koy defloo, doomam mu ngay jàng di ut avenir, doomam mu ngay liggéey di ut avenir. Donc les jeunes, il faut être conscient. Nit ku la bëgg du la xeexloo, nit bu la bëggee du la jox moto ne la alterul songal diw, dafa lay jox métier ngay liggéey, bu weer deewee nga am loo jox sa njaboot, am loo jox sa papa, am loo jox sa yaay. Donc ma ne yeewu leen yéen xale yi Yoff, il faut ngeen yeewu, parce que violence du dara lay régler. Guerre yi gën a mag ci àdduna bi, bañ koy régler dañ toog autour du table waxtaan mooy régler lépp. Te ñun tamit ñu ngi ci ginnaaw Moustapha tey, suba, ëllëg, te fu ko neex dina fa dugg ci Yoff, parce que Yoff kenn moomu ko. Li ko dale tóngoor ba kër Limaamu la ma ne, fépp fu mu fa bëgg a dugg dina fa dugg, te kenn du ko kataree dugg. Te ñun ñii on est très engagé, ñu am fayda la, ñu am fulla, te fépp fu ñu bëgg a dugg dinañ fa dugg. Fañ doon dugg di faji nit, di fa dugg di joxe ay ordonnance, di fa dugg di réparer lu ne, di tabax ay kër yu daanu, foofu la ñuy duggaat. Laaj leen seeni carte, ñu ñëw votel ni ñu gañe.